Aïcha am internet ci Senf International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme rek ni ñu koy defee saa su ne. Mbokki internet ci, su ma déggee bu doy waar rek ma daal di koy indi. Mbokki internet yi, lii jàngat la, lii leçon de vie la bu mu xamante ne dama bëgg ngeen retenir ko ci. Waaw, parce que for ay bagages yi jàmbur tee dafa wóoratul jamono ji, surtout nag ay puce nga jël ko di ko dugal ci téléphone. Laataa maa ñëw si loolu, mbokki internet yi, damay ñëw ci li nga xamante ne si suñu doomu sénégalais yi ñu ngi koy dund, suñu doom yi dëkk ñu koy dund fële ca Maroc, muy lu metti. Dama gis léegi benn post, am benn sénégalais bu nekk Maroc mu def ko, mu ni ñibbi ngeen bàyyi ñu fi, mais nekkuñu si jàmm. Mu ni marocain yi mer nañu ba dagg. Am na benn fausse information tamit buy jàll, loolu daf leen a métti, li ñu leen gagné daf leen a métti, fair play yatuñu. Nee nañu may ñu jàmm, may ñu salaam. Te déjà am na ci benn borom restaurant, je pense Mama Africa la ñu koy wax, bu ñu dem attaqué bi Sénégal yi dugalee ba match bi jeex, moom mu ngi doon jaay ci restaurant am, ñu fekk ko fa dóor ko ba gaañ ko, yàqate restaurant am. Mu génn dem hôpital, waa hôpital yi ne duñu ko laal, comme sénégalais la, comme nit ku ñuul la, ñu ni duñu ko laal. Yéen a ngi dégg, biñ ne duñu ko laal, mu génn jubal police di porter plainte. Ñu ne ko indil certificat médical. Mu ni leen mënuma indi certificat médical parce que bi ma demee hôpital, hôpital dañ maa bañ a laal. Ñu ne ko ah, c'est ton affaire, mais daal wax fa dëgg neex Yàlla, il faut nga indi certificat médical. Mun leen mën hôpital nanguñ ma laal. Ñu ne ko lii yëpp c'est de ta faute. Police loolu lañ ko wax, ne ko lii yëpp c'est de ta faute parce que yow ci sa jëmm da nga waroon na tëj bi nga gisee sénégalais yi dugal nañ, maanaam comme si c'était normal leur colère. Mu ni ko da nga waroon tëj bi nga gisee sénégalais yi dugal nañ, moo gën ñu la fay fekk foofu noonu di la dóor wala nangam ak sangam. Amoo certificat médical, on ne peut pas porter plainte. Te dem na hôpital, hôpital nanguñ koo laal parce que soi-disant c'est une sénégalaise. Nañ moytu, nañu moytu, nañu def profil bas. Réseaux sociaux yi nag, mbokk internet yi, mu ngi jax. Ñun ñu ngi fii Sénégal, ñoom ñu ngi fële Maroc, ñu leen di lancer ay pic. Mais nañu def attention que ni ñun suñuy doomi réew ñu ngi foofu noonu, plus de 200 000 sénégalais ñu ngi Maroc. Te tey jii nii suñu meree, ñoom dañuy tourner attaquer ñooñu noonu. Nañu def très attention. Te tey jii nii ñoom ñoo nekk seen dëkk, ñoom ñoo nekk seen dëkk, yow yaa leen fa fekk, ñoo la fay gën a valable, ñoo la fay ëpp droit fuuf, dañ la fay néewal doole baa ñu xoqatal la fa te du mujj fenn. Kon autorité yi nañu si jug, nañu si daal di wax, parce que lii bu yàggee mën na jur leneen. Mbokki internet yi, on sait jamais, ah, on sait jamais. Final la woon, joué nañu ko, jeex na, kon jeex na. Waruñu fi nekk sincèrement di def li nga xamante ne si, mbokki internet yi, mooy violence. Nañu moytu bu baax a baax. Mbokki internet yi, lii nii xew mu ngi xewee woon Mbuur, ndeysaan. Waa ji dañu ko jàpp 7 at ci ren lañu ko door a bàyyi, ndeysaan. Te je peux dire que ni li ñu njort jamono ji mooy que ni nag defu ca waxu ca, erreur ak ëppal moo ko dugaloon ci lii. Je vous explique, mbokki internet yi. Ki nga xamante ne si mooy Atal, muy jaaykatu tànganaa, ndeysaan, moom dañoo gis benn jour, dama leen di expliquer kii bi ba pare. Benn bés dañoo gis kooru ku ñu naan F Ndaw, néewam la ñu gis. Kooku ab prostituée la woon, da doon jaay boppam, mbokki internet yi. Ñu fekk ko, ñu futti ko ba mu set, daal di koy yegg ci kawam, mu taq ripp ak sperme, ngeen baal ma ci kàddu gi, man niw moom. Ñu fekk ko ci forêt classée bu Saly Portudal, mooy néew bi. Bi ko fa police découvrir nag, da ngay ñëw nga def constat d'usage, nga yóbbu nga def autopsie. Bi ñu yóbboo ñu def autopsie, ñu gis ni nag violé nañu ko, yegg nañ ci kawam, corps ba rey nañu ko. Ñu jël yóbbu morgue, jébbal boroomam. Léegi nag ñu continuer di l'enquête pour mën a xam kan moo ko rey, kan moo ko faat. Mbokki internet yi, ci loolu ñu nekkoon noonu, kan moo ko rey, kan moo ko faat, mbokki internet yi, ci la ñu jékki-jékki un mois après ñu gis ni que puce bi nga xamante ne si moom la F Ndaw moom turam nekk ci, def nañ ko ci téléphone bi. Ñu ko defee ci téléphone, daal di ciy woote rek, réquisition day am. Sonatel envoyé ko police, police jug daw dem localiser ko ca Nioro du Rip. Ñu fekk fa jaaykatu tànganaa bi ñu naan Atal, mu yoroon puce bi. Ñu jàpp ko indi. Moom bi mu ñëwee, ndeysaan, expliqué na, mu ni man ci sama tànganaa laa toog, ci table bi la ñu fàtte ab sachet. Sachet bi amoon na perruque, moom moo ko wax de. Mu ne sachet bi amoon na perruque, Sachet bi amoon na puce. Mu ne sachet bi amoon na téléphone, non pas téléphone, mais ñaari puce la amoon. Ba pare amoon na perruque ak ay yére. Nee na mu ni lii de xam naa benn cliente kon bu doon jënd moo ko fi fàtte. Nee na mu jël mbuus mi takk denc. Nee na mu takk mbuus mi denc, takk mbuus mi denc ba un mois bi muy ñibbi Ñooro, gisul boroom, mu gàddu yóbbu mbuus mi yóbbaale. Bi mu gàddoo mbuus mi yóbbaale ba seen dëkk, xel mi nag joxu ko lu dul xaaral ma jël puce bi dugal ci téléphone. Nee na moom ndeysaan lam ca jublu woon mooy amaana puce bi bu ko dugalee ci téléphone, borom dina ci jéem a woote, daal di ne ko: "Ah, sama perruque ak sama yére de laa fàtte ak sama puce." Ndeysaan, pour mu delloo ko ko. Nee na la ci jublu woon. Nee na dafa dugal puce bi ci téléphone bi, toog di patienté nag, di xaar ndeysaan, naan: "Ah, xam na xëy ne boroom dina jékki-jékki xelam dem ca puce am ba, mu ni xaaral ma woote ci sama numéro ba xool ndax sama puce for nañu ko, ndax ku for puce bi di nga foraale mbuus mi ak perruque bi ak yére yi." Ndeysaan, nee na bi mu dugalee puce bi ci saase rek, ñee localiser ko, ñëw tamit fekk ko fa, jangat jangatee, jël jàpp yóbbu. Mësul changer version des faits. Ndeysaan, ci sama kaw taabalu tànganaa laa fekk sachet bi, ma ubbi sachet bi, fekk ci ay yére, fekk ci perruque ak ñaari puce. Ma ne: "Ah, lii de ku doon jënd fii tey ji li may jaay moo ko fi fàtte, naa ko jël denc ko fii, dina ko jël si." Ma toog ba weeru Yàlla may dem Ñooro, ma yóbbaale ko, di xaar rek ku ma woo ndeysaan ma delloo ko ko. Ñu ne ko du dëgg, kon yow mii yaa rey kii, xam nga ki rey kii, kon yaa ko violé, yaa ko rey, kon dañ lay tëj. Ñu tëj ko ci 7 ans, mbokk internet, 7 ati kaso ñu tëj ko ci. Ñu di ko ci tëj, ñu di ko ci tëj, ndeysaan, di ko tëj, di ko tëj. Te ñoom fi mu ne procureur nag daf ni woon réquisition criminelle à perpétuité la waxoon, maanaam giirug dundam nañ ko tëj, parce que moom moo violé kii, rey ko, sànni ko foofu, jël puce yi ba pare di ko dugal ci téléphone. Mbokk internet yi, défendre ma ko, xaw ma exactement ce qui se passe réellement, mais est-ce que tey jii bu fekkonte ni moom moo ko rey, dina jël puce, am dofu jël puce di ko dugal ci téléphone bi di xool? Xanaa nit dofaalewul noonu, xanaa nit ñàkkaalewul noonu xel. Moo tax ma ni leen, mbokk internet yi, nañu def très attention. For téléphone jàmbur, for puce jàmbur, wala ñu jaay la téléphone ci mbedd mi, nañu ko éviter. Récemment am na kuñ ci jàpp ku ma xamoon, kooku dañu ko jaay téléphone, mu bëgg lu yomb ba mu ni kanasatu. Ñu ne ko téléphone bii di jar 200 000, dañ la ko jaay 50 000, mu jënd. Amul facture, amul garantie, amul preuve, amul dara. Ñu jox ko ko. Bi ñu ko joxee téléphone bi, ndekki mbokk internet ci téléphone bi ab benn policier lañ ko tafoo. Moom tamit mu yegg jël puce am dugal ci téléphone bi, mais IMEI yu téléphone bi, maanaam numéro série téléphone bi, mu ngi ci téléphone bi. Ñu localiser ko, wala bokk réquisition, ñu envoyé ko police, police localiser ko, ñu daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee moom, bi ñu koy woo moom ba tey comprendrewul lan lañ ko jàppee, mu ngi dem yóbbaale téléphone bi. Ñu ni ko: "Yow kon yaa sàcc téléphone?" Mu leen: "Attention, man sàcc ma ko, dañ ma koo jaay." Ñu ni ko: "Ana preuve nii dañ la koo jaay?" Mu ne: "Ah, man de dama tase xaw ma sama nit, mu jaay ma ko 50 000, amul facture, amul dara luy prouver que ni jaay na ma ko, mais moom moo ma ko jaay." Ñu ne ko: "Naka ngay jëndee téléphone bii nga xamante ne si leer na la ba leer Yàlla ni valeur bi ëpp na 200 000 francs, nga jëndee ko 50 000 benn? Kon yow xam nga ni que lii alalu sàcc la wala alal bu lewul la, parce que lu nit sonn def ci alalam du ko jaay ci maali foro." Mu ni ko ba pare yitit: "Nan ngay jëndee te du am facture? Nan ngay jëndee te du am garantie? Loolu nga teg ko fan?" Ñu expliquer, ñu sëfal ko, mu maintenir même version rek. À la fin xam nañ ni que dañu ko koo jaay, mais dañu ko bëggoon a jox leçon ne ko bul jëndati ci mbedd mi ci maali foro, bul gisati lu la neex ci mbedd mi nii rek, mu leer la ba leer Yàlla ni lii valeur u 200 000 francs lay jël, nga di ko jëndee 50 000, te tegaloo ma facture, tegaloo ma acte de vente, tegaloo ma dara. Même buñ la tegalee facture ak acte de vente sax, la ma ca wax, facture yow mën a, acte de vente yow mën a. Mbokk internet yi, booy jënd, demal ci boutique, boutique yi jaay téléphone yi bari na, demal ci boutique yi nga jënd. Baa ma mu leer la ba leer Yàlla ni nit ki xam nga ko, téléphone bi yàgg na ci moom, moo ko moom, mu am soxla bu urgent, mu bëgg koo jaay, on peut comprendre. Mais xëy rek dama yor téléphone buy jaay, dama la koy wanteer, ñëwal ma jaay la ko, nga bëgg lu yomb ba mel ni man baakana, nga dem jënd ko, créel sa bopp ay tuuxi duuna la. Moo git for téléphone, for puce ak for ay bagage yu jàmbur di ko téye ñooyam. C'est pas sûr. Su ma foree mbuus Tey jii nii mbuus mi mu for nii, ma for naa mbuus, def na perruque, def na yére, def na ñaari puce, damay waxu ba police, man leen: "Ah, lii de dama koo for ci mbedd mi, te fa dëgg neex Yàlla bëgguma ko fa woon a bàyyi wala bëgguma ko yóbbit ñu di ma takkal, naa ko jël ma jébbal leen ko fii." Tey jii puce bii nii, bu ngeen ko dugalee yéen ci seeni téléphone, ku woote dinañ xam ni fii police la, dina ko jël si police. Su ma foree carte d'identité nit tamit, même chose, dama ko yóbbu ba ca police ba ma gën a jege, ma teg ko fa. Nit ki bu seetee ba sonn gisu ko, dina dem police ba ko gën a jege ne ah, ndax déposé wuñ fi carte d'identité bu réer? Bu nee waaw, mu wër ci carte d'identité yu réer yi xool, bu ko gisee baax na, bu ko gisul baax na. Te tamit ku ci sa carte d'identité réer, mbokk internet yi, demal nga def li nga xamante ne si mooy déclaration de perte, nga am ko, c'est plus sûr, parce que nit ñi doy nañu waar, nit ñi am nañ fit, nit ñi sañ nañu, dañuy utiliser tey say données personnelles ci sa carte d'identité, di ci def ay ñaawteef, di ci def ay njaaxum yoo xamante ne si yow après dootoo xam foo koy waxee. Am na ci koo xam ne carte d'identité am lañu jël yóbbu ko, loué ko ay chaise yu baree bari, daw ak chaise ya, wàccal ko fa carte d'identité am. Moom daal def lu dul kooku porte plainte, ñuy identifier ba wër carte d'identité ba yegg ci moom, jàpp ne nu téye. Mu ni leen: "Man sama carte d'identité daa réer." Ñu ne ko: "An sa déclaration de perte, certificat de perte?" Mu ne amut. Ñu ne ko nu téye, wóorul, kon yow la. Mais borom chaise yi ne: "Man wax dëgg neex Yàlla, dëgg moo neex Yàlla, du kii moo fa ñëw di indi carte d'identité bi, keneen moo ñëw ne ma am teel sama carte d'identité di jaay. Bu ñuy fay si dinañu récupérer carte d'identité bi." Moo tax ma ni la, ku ci sa carte d'identité réer, demal nga def sa déclaration de perte nga téye ko. Ku ci for bagage yu jàmbur, waaxul ba police nga teg ko fa. Bul ca nangoo sax bàyyi ay empreinte, parce que wóorut. Enquête bi dañ koy topp minutieusement, di ko topp bu but ba but, cat ba cat, te bu soobee Yàlla bu ñu ko toppee ba yegsi ci yow, bu fekkente ni amoo lay bu dëgër, doo ci génn. Bàyyi leen for bagage yu jàmbur di téye, bàyyi leen for bagage yu jàmbur di ko utiliser, surtout puce wala téléphone. Loo for, jëlal yóbbu police nga teg ko fa. Carte d'identité jàmbur, papier jàmbur, ah, loo mënti di for, jëlal nga yóbbu police ba la gën a jege. Boo ko mënta yóbbu police, wàcc ko fa nga ko fekk. Ku mën a yóbbu police dina ko fa fekk, mu jël ko mu yóbbu ko, moo gën, n'est-ce pas? Mais for yëfu jàmbur téye, ñuy enquête, nit ku dee ba fekk ci yow carte d'identité dañ naan yaa ko rey. Ñu fekk ci moom sa téléphone, téléphone ki dee, dañ naan yaa ko rey. Ñu fekk ci ñoom puce ki dee, dañ naan yaa ko rey. Loo joteeg bagage, loo joteeg moom? Ndaw si tey ji amaana bala ñu koy faat, moom moo fa fàtte woon sachet, mën na am moom moo fa fàtte woon sachet. Tey jii mu génn ci yoon bi ñu faat ko, loolu mën na nekk. Mën na nekkit ñu faat ko, jël sachet bi indi ko teg ko foofu. Lépp mën a nekk, on sait jamais. Mais daal li wóor ba wóor mooy bañ a garder bagage yu jàmbur bu la leer ba leer Yàlla ne que yow mi moomoo ko, yow mi mën na la indil tuuxi duuna. Amaana ñàkk xalaat moo tax sax waa ji jël téléphone bi di ko def ci puce bi, naan non, c'est que c'est-à-dire naa xaar mu woote, ndeysaan su wootee ma jël ko ma delloo ko, moo jural ko 7 ati kaso. Bu fekkente ni rayul, 7 ati kaso tool loolu tey ji kan moo ko mën a fay? Moom moo yóbbu boppam ci loolu, ndax moo jël puce dugal ci téléphone. Nañu def très attention, mbokk internet yi, nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi ko ciy def. Bu ngeen ci amee expérience wala xalaat rek, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, mbokk internet yi, ku ci mel ni Agnes Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, Seynabou Diawara bu ndaw Bey, Ousmane Baro, Ousseynou Wade, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Général Ba, fàttewu ma la, Yéli Fall, fàttewu ma la, Aminata Si Mbaw ak Mame Marie Faye. Noo def ba na waa Maroc ba yaa ngi ci jàmm? Mame Marie, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ziar naa leen ñi bàyyi xel actualité bi. Kana satu moo nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma koy ziar bu baax a baax, di nuyu it bu baax a baax la DG Sey Latir. Bu ko defee rek, mbokkente ne ngeen bindal ma seen xalaat ci commentaire yi, ñu mën a xam expérience rek wala conseil bu nga xamante ne si nii rek am ngeen ko ci, wala déclaration juridique. Bu ko defee rek ñu mën cee gën a sukkandiku bu baax a baax. Ay ca ñu joxante dég dajal ak incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba ëllëg incha Allah.